Ay ca mu ngi noonu, boo ma gisee may ŋaang di mel ne mbaam mu mar, ngeen xam ne carrément am na lu xew. Kan la? Serigne Mame Cheikh. Serigne Mame Cheikh baax yaay gore bàyyi suñu maara boobu nga xamante ni képp ku jàq rek dem ci moom, dimbali na la, dimbali na la, yàgg naa dimbali ay nit ba léegi nii tamit day dimbalaate. Ay njëgam nag xéewale na lool lool. Numéro téléphone boobu ngeen di gis ci suuf moom mooy numéro am. Waaw, Serigne Mame Cheikh nag ku ko déggul xam nga ko, ndax boo ko séenee muy ñëw rek da ngay yéemu ndax teeyaayam ak sellaayam. Photo boobu ngeen di gis ci suuf photo ma loolu ngeen di gis ci suuf tamit bokk na ci ay liggéeyam, ndaxte borom tawféex la, lépp la boole, boroomi kéemaan la moom, kéemaan yeeg tawféex yëpp da koo boole. Boo bëggee bayra, bayra lu mu mënti doon, muy bayra njaay ak bayra place ak bayra lépp lu mu mënti doon daal, ak lépp loo mënti jaay, boo ñëwee ci moom rek dala koy baraj barajal ba mu neex, sërëja mbaata mbërëj ko rek, lépp di xéewale fii paraj ci lay doon. Waaye nag Serigne Mame Cheikh yemut ci loolu, day defar ay ndomba yoo xamante ni ay ndomba kaaraange la. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk gone gu góor, fu ne nga fay dem, fu ne nga fay dugg, nga xamante ni doo toog, da ngay tës ci guddeeg bëccëg, nga xam ne da ngaa war a aar sa yaram. Am na ay ndomba yoo xamante ni bis bu la ko defaralee ba nga takk ko, kaar masha Allah, kenn du mën ci yow dara. Fu la neex duggal, fu la neex demal, fu la neex lekkal. Wax dëgg fa Yàlla, yemut ci loolu. Waaye Serigne Mame Cheikh ci jëmi boppam, yow mi nga xam ne da ngay bëgganteeg nit, bëgg ko loolu, mu am ay gàllankoor yoo xamante ni am na seen diggante, coow yi bëri ci, dana la defal ay ñaan yoo xamante ni bu la ko defalee ci kàttanu Yàlla da nga ci am ay tawféex ba doo ca déggati yenn coow yi. Kon nag kooku noonu kuy nga xamante ni yaa ngi may seetaan ci TikTok bi wala nga may seetaan ci YouTube bi, nga dégg samay kàddu, dawal nga dem seeti ko nga xamante ni mooy Serigne Mame Cheikh. Ndaxte ay mbiram kéemaane na loolu, te borom tawféex la de. Waaye Serigne Mame Cheikh yemut tax ci loolu noonu nga xamante ni moom laay lim, ndax lépp li muy def bu ma toogee fii di ko wax du ma fi jógee. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a tukki ak foo bëgg a dem ak réew moo bëgg dem, jëlal numéro téléphone bi nga woo ko. Boo leen jokkowee ci kàttanu Yàlla, boo ngeen déggoo, boo leen déggoowee incha Allah dana la defal lam lay defal, te da nga tukki ci tukki boo xamante ni da nga ne déedéet, lii nii mosuma koo foogee ne am na. Ñii mën a ngi mën, ñii naxaatee ngi naxaate, waaye kii bokkut ak ñii naxaate, ndax lii da koo dondoo ci ay maamam. Kooku mooy Serigne Mame Cheikh, boroomi tawféex la. Li muy def lépp nag mënuma leen koo wax ci vidéo bi, waaye après da ngeen may suivre ci yeneen vidéo. Kon ay ca ñu baraj barajee ko, sëriñ mbaata mbërëj ko ba mu neex a neex a neex, fii paraj ci lay doon. Kon kan moo koy pëx-pëxee? Ñu ne Serigne Mame Cheikh. Ay ca mu ngi noonu, kon pëx.